Mi ngi noonu ndeysaan, grand combat baa ngi noonu biir géew bi, ñu koy waaj a sëgg ci dox si diggante Pokola Baldé, ndeysaan, moo leen wan ginnaaw, moo ngem lu weex li, waaye Gackou 2 bu école de Balla Gaye tamit moo nekk noonu ngeen jàkkaar lool. Pokola mi ngi nekk écurie Falaye Baldé. Ñu ngi leen di def seen dernier réglage ndeysaan, li wax léegi arbitre bi sifflé, ñu sifflé grand combat bi. Mi ngi noonu léegi arbitre bi sifflé ndeysaan.
Grand combat, grand combat. Grand combat, grand combat, mesdames et messieurs. On en est au combat phare de la soirée qui oppose Gackou 2, pensionnaire de l'école de Balla Gaye à qui Pokola, pensionnaire de l'équipe bi Falaye Baldé. Mi ngi noonu. Combat bi dem na. Aujourd'hui, dimanche 29 octobre 2023, mesdames et messieurs, on est à l'arène nationale. Le promoteur Boubou Sy à la tête de la structure. Fouta Production est passé par là. Gackou 2. Gackou 2 face à Pokola. Combat bi dem na, ñu ngi lewtoo. Waaw, dafa mel ni Pokola dafa bëggoon dem, waaye Gackou dafa riposté. Balancement de bras. Balance, attention. Ay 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 ay, raak raak, gauche droite talonné. Attention, Gackou 2, Pokola. Gackou mi ngi dugal ay ko, attention, Pokola mi ngi fayu. Eh, attention, door mu daanu, attention, door mu daanu, attention, door mu daanu. Gackou 2 face à Pokola. Non, Gackou du ragal. Gackou ndaanaan la, Gackou ndaanaan la, waaye Pokola tamit, Pokola dof la. Attention, eh, attention, door mu daanu, attention, door mu daanu, eh, attention, door mu daanu, attention, door mu daanu. Gackou 2, Gackou 2, Pokola, eh, Pokola ye, Gackou ye, Pokola ye, eh, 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 Pokola, Pokola, Pokola ye, ouais. Arbitre bi dafa arrêté combat bi, arbitre bi dafa arrêté combat bi. Àgg na ko fu sori léegi. Woo, àgg na ko fu sori, àgg na ko fu sori. Dañuy bëre waat, dañuy bëre waat. Pokola dafa blessé, non, dafa blessé. Pokola dafa blessé, Pokola dafa blessé. Foog mu dem ci médecin bi ñëwaat. Waaw, eh, ñaari bërekat lañu boole, ñaari bërekat lañu boole, ñaari bërekat lañu boole. Pokola àgg na ko fu sori léegi. Mi ngi noonu, waaw, eh, bëre nañu lu rëy léegi. Ah, Pokola daan na ko, Pokola daan na ko, Pokola daan na ko, woo, Pokola daan na ko, Pokola daan na Gackou 2. Ah, noonu la fa demee. Pokola daan na Gackou 2, Pokola daan na Gackou 2. Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi am na, amul benn werante. Pokola daan na Gackou 2, Pokola daan na Gackou 2. Waaw, Pokola daan na Gackou 2. Jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bi leer na. Pokola am na ndam ci Gackou 2. Tey le dimanche 29 octobre 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Boubou Sy à la tête de la structure. Fouta Production organisé. Pokola daan na Gackou 2. Waaw.